Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñu baaxoo topp ci seen bi di Baol Média Production, seen mbokk Abdou Salam Faye moo leen di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci bisi weeru koor wi di yobbalu koor, te ñu baaxoo ci dikk ak yéen ci ate yi nga xam ne dafa aju ci wàllu koor, ngir teg ko ci buntu fàttalante ci diine. Ndax diine loolu la laaj. Diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne diine laayante biir la, waaye suñu borom subhaanahu wa taala moo ne yonent bi del fàttalee, te ñun fa yonent bi jaaroon rek ci loolu la ñu fas yéene di jaar ñun jullit yi. Kon loolu rek mooy waral suñu kàddu yi ñu yëkkati. Bu ko defee tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci tomb boo xam ne ci wàllum koor lay dem ba tey, muy sart yi nga xam ne mooy daje ngir nit koor war ko. Maanaam nit ki ngir koor war ko, yan sart mooy daje tey, loolu ci lañ fas yéene joyal suñu waxtaan. Nga xam ne moom la ñuy wax ci arab surutu wujubi sawm, sart yi waral koor. Bu ko defee sart yooyu bokk na ca sart ba ca jiitu rek mooy nit ki nekk mag, maanaam nekk kalafe, maanaam mu kalafe, mu nekk mu kalaf, li ñuy wax majeur ci français, mu def ko mu nekk kilifa. Loolu faw nit ki toll fa soo koor di ko soog a war. Nga xam ne ci bu ñuy xamle nit nan lay def ba ñu xam ne kii kat majeur na, dañuy wax ne bu dee góor bu amee 18 at, bu dee jigéen 15, wala sax amut yooyu, te ba mu ko jegee tàmbali naa gis karaw yu mu daawut gis ci boppam, mooy xam karaw yi sikkim wala poqtaan wala karaw yi naq wala leneen, wala bu dee jigéen aw yaramam tàmbalee soppeeku ci wàllum ay dayoo. Loolu itam ay xàmmikaay la ci wàllum mukallaf. Kon ngir nit ki koor war ko, loolu moo ci njëkk. Ndax lii tax ñu xam ne loolu moo ci njëkk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ñett a ngi nii suñu borom tegu leen dara, maanaam bikkub suñu borom bi muy bindee ñaawteef ak yiw da leen ko tegil, muy ab dof li fekk ndof ga wérut, waaye ab xele li fekk muy mag, muy nekk muy majeur, waaye it kuy nelew li fekk yeewuwut xalima ga toppatu ko. Mooy fi muy waxee naan rufi al qalamu an salaasin assabiyu xataa yabluxa wal majnun xataa yafiq wal naim xataa yastaqiz, wala boog beneen riwaaya di wax ne assabi xataa yaxtalim, booba muy tàmbalee gént. Kon loolu day wone ne ngir koor war nit ki faw mu nekk mag. Ñaareel bi it ci tax koor war nit ki mooy na ko mën, maanaam nit ki wala jullit bi na nekk ku mën a woor koor gi soog ko war. Kon koor du war ku feebar, ku feebar koor waru ko. Wala itam mag moo xam ne dafa magal lool lool ba nga xam ne mënut a boole koor ak dund, wala bu ko defee yamu koy da koy gàll yeneen yoo xamante ne nii du baax ci moom, kooku it koor day dugg ci ñàkk a mën googu. Waaye itam soxna si nga xam ne dafa ëmb ëmb boo xam ne mënta ànd ak koor, wala mënu koo boole koor, wala kuy nàmpal koo xam ne nàmpal ga mënu koo boole koor, wala bu nàmpalee lor xale ba, ñoo ñëpp dañuy dugg ci ñàkk a mën googu. Xam naa dinañ beral loolu jotaayu boppam. Kon mën mooy ñaareel bi ci yi nga xam ne mooy tax koor war nit ki. Nit ki ginnaaw bi mu nekkee mag na nekk ku mën a woor, ndax nit mën naa nekk mag ba pare te du nekk ku mën a woor, ndax benn feebar mën na ko waral, ñaar ak magal mën na ko waral, wala tollub diggante bu dee jigéen mën na ko waral, wala muy nàmpal sax xale bu ndaw. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala moo ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar.
Waaye itam yi tax nit ki ñàkk a mën a woor, léeg-léeg tukki dana ci bokk, maanaam nekk ci ab tukki dana tax ñu teggil nit ki woor. Loolu xam naa dinañ ci ñëw ci beneen jataay. Bu ko defee itam bokk na ci tax koor war nit ki, ñetteel ba mooy nit ki nekk fi mu dëkk, maanaam mu bañ a nekk ci ab tukki. Boobu mooy tolloog tomb bi ma doon wax léegi. Kon dafa bokk ci sart yi tax nit ki koor gi war ko, mooy mu nekk fi mu dëkk, bañ a nekk ci aw yoon, ci tukki. Ndax aaya bi ma waxoon léegi moo koy firndeel: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Waaye it dikk na ci ab xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay woor ci ab tukki. Kon foofu borom xam-xam yi dañuy wax ne bu dee tukki la ca gën soo ko mënee nga woor, waaye bu doon julli wàññi julli nga nekk ci tukki boo war a wàññi, la ca gën mooy nga wàññi, ndax wàññi teraanga la. Kon koor lu tax ñu bëgg bu dee koor nga woor, mooy weeru koor, woor ci biir weeru koor du tolloog nga woor bis bi ci beneen weer bu doonut weeru koor, ndax jëmmi weeru koor moo tedd, te beneen weer woo ko mën a fay bés bi nga dog ngir tukki du tax mu mën a doon biir weeru koor. Looloo tax kon ñu bëgg bu dee dangaa ne ci tukki ci koor, lislaam may na la bu sart ya dajee nga bañ a woor, waaye boo wooree moo gën. Bu dee julli nag, bu sart ya dajee may nañ la nga wàññi foo waroon a def ñeent nga def ñaar, waaye su boobaa nag wàññi gi moo gën matal gi. Kon loolu ci sart yi tax koor war nit ki ci la bokk, maanaam nit ki bañ a nekk ci ab tukki. Waaye ñeenteel ba mooy na nekk ku am am xel, maanaam bu mu nekk ci niñ ko mën a waxe mu leer, bu mu nekk ab dof. Ab dof bu woorut it lislaam du ko ca topp dara. Waaye ku crise, koo xam ne bi jamono bi ñuy xadd daa crise te xiqiwut ba waxtu wa di jàll, kooku koor waru ko. Waaye bu Yàlla dogaloon loola deñ mu mën a koor te xat jot wa weegut, day xat rek woor. Kon ku nekk di crise wala ku dof wala yu demee noonu, ku àndut ak xelam rek ci gàttal, koor waru ko. Te ki nga xam ne amut xel, nee nañ sax bu wooroon koor ga du wer, te fekk yorut xel. Ku amut xel bu wooroon it koor ga du wer, du baax maanaam, te dana ko fay bu fekkente ne dem na bo loola ko jàppoon bàyyi ko. Waaw, juróomeel bi ci nga xam ne mooy tax koor mën a war nit ki itam mooy bu doon soxna, bu doon jigéen, mu laab ci ñaari deret yi, maanaam dereti wasin wala dereti baaxub jigéen, maanaam baax bi nga xam ne jigéen ñi danañ ko gis weer wu jot. Baax boobu jigéen gu ko am sañoo woor, koor waratu la. Fan yooya nga xam ne moom nga koy gis, danga koy xel di jàpp, bu weeru koor wi jàllee nga fay fan yu tol noona. Waaye ku amoon doom itam, deret jooje di génn, li fekk arrêté wut, li fekk taxawut, sañatoo di woor, ndax woor waratu la. Da ngay arrêté di woñ fan ya, bu weer wi jàllee nga fay lu tol noona. Kon juróom yooyu ku mu daje ci yow nag, maanaam koo xamante ne nii juróomi sart yooyu yëpp daje na ci yow, war ngaa woor. Ku mu dajewut ci yow nag, la tax dajewut ci yow moo la teree woor. Maanaam na doon mag, na mën a woor, na am am xel, niki noonu it bu mu nekk ci ab tukki, maanaam na nekk fi mu dëkk, waaye na laab ci dereti baaxub jigéen wala dereti wasin. Kon ku juróomi sart yooyu daje ci moom rek, koor tege na ci aw loosam. Ku mu dajewut ci moom nag, lislaam teggil na ko ko ngir la tax sart yooyu dajewul ci moom. Kon xam naa dañuy yemale foofu yóbbalub tey bi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Xam naa ñu ñëw ak yéen ci naafilaak bis bi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di ko jële ci téereb Sëñ Suhaybu bi nga xam ne moom lañ xam ci Qurratul Ayni fi tamyizi baadi faraidil ayn. Sëñ Suhaybu nee na guddig juróom benneel ga, te mooy guddig tey gi, nee na ku ca julli ñaari rakka bu ci ne faatiya ak qul huwallaahu ahad ba mu jeex 12 yoon. Nee na ku ca julli ñaar rakka, rakka bu ne day jàng faatiha ba mu jeex, mu jàng qul huwallaahu ahad 12 yoon. Nee na mel na ni ku julli ci maqaama Ibrahima 1000 rakka. Maqaama Ibrahima ñiy dem Màkka xam nañ fa. Nee na ku def loolu mel nga ni ku julli foofa 1000 rakka. Te kenn ku nekk xam na julli foofa nañ ko waxe ci yeneen julli yi, maanaam na mu Distance bi mu am, différence bi mu am ak ku julli feneen fu dul foofa. Nee na ku def naafila googu mel na ni ku julli 1000 rakka ca maqaama Ibrahima, julli ca jàkkaay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leel 1000 ñu xiif, te bu ñaanee dees na ko nangu. Maanaam bu ñaanee itam dees na nangu ñaan nga. Mel na ni it ku joxe ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp, maanaam ku def naafila boobu nee na mel na ni xeetu yonent bi yépp nga xëy rek nga yor seen ndogu. Waaye bu faatoo it nee na ci ñu boole ko ci ñu dee ci jihaad. Nee na ku def naafila googu bu faatoo dañ koy boole ci ñi dee ci jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it dees na ko defal mu bokk ca dëri ajana ya. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bàmmeel benn mu doon ab dër ci dëri ajana yi, maanaam ñu rafetal ko ba mu mel ni jardin ajana yi, wala ñu booleel la ko ci ñu def ko pax mu mel ni pax ci paxi sawara yi. Nee na nag ki def naafila googu danañ ko defal ab bàmmeelam mu bokk ci dëri ajana yi, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, maanaam dañ koy defal leer gu baree bari, di xeeñ gët ya gën a neex, te dana tàbbi àjjana, ak yu baree bari yu mu tudd ci naafila googu, muy naafila gu ama am solo. Yàlla nañ suñu borom may kattani ñu mën koo taxawee ak tawfeex ja, te buñ ko taxawee mu nangul ña ko, te ñu daje ca ak liñ ci diggee. Kon xam naa dañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.